Salaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne nag mooy Serigne Sall bu Alaaji Baara bu Serigne Fall bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu daal di jàkkaarloog moom tey, fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy coronavirus lëmbe àdduna bi, rëmbe dëkk bu sell bi di Touba. Ñu daal di waajal li nga xam ne mooy sensibilisation bi nga xam ne mën naa ne lu ñu bëri jàkkaarloo nañ ak ñoom, ñu koy def ci jàngoro ji di coronavirus. Ñu jàkkaarloog Serigne Sall, nga xam ne ndaw la waaye kenn la ci Touba, koo xam ne ndaw ñu bëri dañ koy bàyyi xel, di ko déglu, di déglu ay lan lay dénkaat ndaw ñi, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Sëñ Sall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ami, di nuyu mbooleem ñi nga xam te ni ñoo ànd ak ñun ci seen bi nga xam te ni tas na, yaatu na lool ci tasum xabaar, mu di waa Infos Rewmi. Di nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina waa Touba, di siyaare sunu yaakaar te ëllëg Cheikh Ahmadul Mountakha.
Ginnaaw bi nga nuyoo mbokki jullit yi, daal di ziare ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha, ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér lool. Ñuy waxtaane tey li nga xam ne mooy coronavirus. Serigne Sall, ñu daal di dégg cas bu njëkk, mën naa ne la nit ku ñuul ki mu njëkk a dal Touba lañ ko déggee. Tey nan ngay def, nan nga def bi nga déggee feebar bi di coronavirus, ak yan message nga ciy jàllale tey?
Waaw soxna si, mbir mi moom ni ko ñu bari déggee laata mu egsi ci réew mi, dégg nañu ko, gëm nañu na am na, ndax wax dëgg Yàlla mënunoo gëm réew ma ñu demagut wala ma ñu mas a dem te nekkuñu fa jamono yooyu tawat ji di am, ñu gëm ko mu ñëw ci suñu réew mi ñu weddi ko, rawatina nag mu ñëw ci suñu dëkk bi ñu bëgg ko gën a weddi. Loolu bokkut ci am xel, bokkut ci nangu ndogalu Yàlla, ndax li nga xam te ni moom moo xew lu suñu borom dogal la ci jaamam yi, mu dox ba egsi Afrique, dox ba egsi Sénégal, waaye ñëw ba egsi Touba. Ñu koy sant Yàlla nag, ndax bu nu xoolee li ñu waxagul ne moom moo ko fi am te Yàlla na fa yem, maanaam mënoo koo lim ci ñaata nit ñoo nekk ci réew mi. Réew mi naan 10 nit, 10 million ak juróom ñoo ci nekk, ñu ne fanweeri nit a nangam la dal, kooku sant Yàlla waru koo gën a wees, te kenn faatagul ci Yàlla bu ko ci kenn def. Li ci des nag mooy topp li nga xamante ni rek lislaam santoon nañu ko, waaye niti docteur yi ñëw nañ fàttali nañu ko, te loolu yaakaar naa ne jëf ji ci ku tedd ki jëf, taxawaay bi mu ci taxaw war naa tax képp ku di jullit war a jàpp ne lii lu am la, war a jàpp ne lii ndogalu Yàlla la. Ndogalu Yàlla nag ñaar rek lañ ci santaane, mooy muñ ko ak ñaan Yàlla mu jëli ko fi.
Ñëw ñu daal di samp li nga xam ne mooy hôpital militaire yi, fas yéene cee dalal malade yi, ndax bi mu amee Touba ba tey Daaru Marnaan lañ leen doon dalal. Sa ñëpp xam ne Daaru Marnaan am na ñu fa doon faju, di fi ñëw chaque jour di fa faju si, rafetlu.
Waaw, loolu mën naa ne dañ ko yeexe, ndax dëkk bu toll ni Touba nga dem ba naan mooy ñaareelu dëkk bi ëpp ay nit ci réew mi, mu am lu mu manque ci wàllu wér-gu-yaram. Mënoon na noo programmer tawat ju mën a am ci àdduna rek nu mën ko faj comme ni ko tubaab bi amee, donte tolloo ñu doole. Mën nañ ko, mën nañoo wax nag wala yoon si bilaa ñoom li leen dal, dem nañ ba seen hôpitaux yi dafa surcharge, ñu def ay hôpital ay provisoire, ay hôpital yoo xam ne nii day gën a gaaw. Waaye du tey it dañu koy rafetlu. Dem naa fa d'ailleurs ba visiter ko, ba gis nañu fa taxawee. May ñaan nag tawat ji moom Yàlla na fi jóg ci lu gaaw, waaye ñoom seen taxawaay bi nu am ci jamono ji ci tawat ji nga xam te ni moo lëmbee àdduna bi, su ko suñu borom jëlee it ñu wéele yeneen tawat yi nga xam te ni nu nag ñoom noo dëkk, ndax loolu lu am solo la ci réew mi. Nit ñi bu ñu fàtte ne rek du tawat ji rek la Yàlla di teg ab jaam, donte nag ci niñ ko waxee yaatu na yaatuwaay boo xam ne mi ngi def loo xam te ni jort na yeneen tawat yi jiit daaw ko def. Waaye loolu moom dañ koy rafetlu, ndax seen dem naa fa ba gis seen taxawaay, gis naa it wax dëgg Yàlla ni nu jëlee mbir mi ci def ko yitte, jël seen jot lépp, jël seen yitte def ko ngir askan wi mën a nekk ci jàmm. Loolu dañ koy rafetlu bu baax.
Tey boo amoon message boo xam ne yaa ngi koy jox askan wi, rawatina ñi dëkk Touba, ñu bëri naan coronavirus amu fi, du dugg biir Touba, ba coow li lëmbe ba am ñu ci commencé di woo dig ñuy dem ak a ñëw, boo amoon message boo xam ne moom nga leen di jox tey, lan nga leen di wax?
Waaw, message bi mooy nit ñi nanu gëm ne lépp lu Yàlla yi nattoo ab jullit, kenn du ci ëppale Seexul Xaddim radiyallaahu taala anhu, te lii nattu Yàlla la. Kon nanu gëm ne mi ngi Touba. Lu tax nag ñoom ñu gëm ne ma nga mëneen réew te nangu ñoo gëm ne mi ngi Touba? Lépp loo xam te ni Yàlla da koy teg ab jullit rek, bay boo ñu séntu ne Touba dana jël wàllam, te lii ci Yàlla la jóge, jógewut ci mel ni mbindeef mu dul suñu borom. Te it ñàkk gi ñuy wax ne ñoom dañu ko ñàkk gëm, loolu seen tolluwaay la, ndax Yàlla sax am na ñu ko gëmut. Am na ñoo xam ne ñi ngi biir Touba di jariñu ci wàllu àdduna Touba te gëmuñu borom Touba. Loolu dafa yaatu. Beneen bi bu ñu ne rek waa Touba, Boo xoolee toll nekkuñ sax minorité, ñi nga xam te ni ñoom ñoo weddi yëf yi, ñu néew lañ ci Touba. Kon loolu tamit damay lancer appel nit ñi ñu bañ a wax ne waa Touba bu ñu gisee kenn weddi rek, bu ñu jël dëkk bépp weddi loo leen. Waaw, loolu lu am solo la, te yaakaar naa loolu jëfi ku tedd kii rek war naa dindi ne Touba gëm nañu yëf yi am na, ndax mooy borom Touba, mooy kilifa ak Touba, te kenn njëkk koo jëf. État wu Sénégal sax sëriñ bi moo ko njëkk a joxe participation am ci mbir mi. Kon loolu lu am na, waaye nit ñoo toll noonu. Am na ñoo xam ne gëmuñ na sax seen waajur moo leen jur, am na ñoo xam ne gëmuñu yàlla, am na ñoo xam ne gëmuñu sëriñ bi ci boppam, te ñu ngi Touba am fi ay teraangay àdduna. Loolu moo ko àdduna ñu ànd, waaye teewul yëf yi moom am na. Wolof nag dafay wax ne xeeb xal ba mu lakk sa dàgg, te loolu yàlla bu leen dal.
Ñu gis suñu autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, biñ ne coronavirus am na ak léegi, nga gis ñoom ñëpp ñu bëri ñi ngi ñi ne woon Dakar sax ñi ñëw ci biir dëkk bi di def ay dons, di dem ci daara yi, di dem ci jumaa ji, ku mel ne jumaa ji ak faneen ak faneen dafa yóbbu ay dons. Nan nga ko gisee?
Waaw, ñooñu moom soxna si danoo def seen maneen rek, ndax loolu lañ leen xamee, ñoom loolu la ñu gëm. Boo rappelé woo barki dem rek bi ñu fi waxu mbirum mbale mi, mosoo gis ki benn maanaam nitu politicien bu mas a jóg di def ci wàllu mbale, waaye bi kilifa gi santaane rek jiitu ca santaane bi it, ñoom ñëpp noonu la ñu def. Ñoom loolu lañ leen xamee. Loolu du information, du lu ñu jaaxal, ndax wax dëgg yàlla ñoom ñi ngi jël mbir mi léegi bëgg koo def récupération politique, maanaam kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg a récupérer say militant, bëgg a récupérer say nit ngir ëllëg boo leen soxlaa. Loolu nag yàlla mi nga xam ne moom mooy filtrer jëfi doomu aadama yi te di ko nangu, moom xam na. Waaye ñoom loolu seen baax la, loolu du gan ci ñun, jaaxaluñu. Wax dëgg yàlla ñoom lépp lu am rek li ñuy bëgg daal mooy fexe ba ñoom fes ci fes googu it defuñ ko te yàlla tax, wala boog ñu ci bari defuñ ko te yàlla tax, ndax nit boo jaawut jëf dara, bu dara ñëwee nga jëf ca, dañuy xam ne daraja ñoom moo tax nga jëf ca, waaye daaw jëf te yàlla tax. Waaye ñooñu moom loolu seen baax la, xamee nañ leen ko, yaatu na ci réew mi, dem nañ ba bëgg ko def aada.
Démb ñu gis sous-préfet génn ne am na immigré yi ne woon ci yeneen réew ñi ngi jaar ci yoonu suuf di dugg ci Sénégal, ba am na ñoo xam ne ci li mu wax nee na démb am na ñoo xam ne dañ leen a teewoon Mauritanie. Ba loolu nan nga ko gisee, ñi nga xam ne ñi ngi jóge ci yeneen réew di ñëw, sa ñëpp xam ne ne dëkk ba ñuy jóge coronavirus am na fa, ndax du indi jaaxle wala mu yokk li nga xam ne mooy feebaru coronavirus ci réew mi?
Waaw, loolu soxna si ñooñu bu ñu dee ay jullit lañ, dañoo jëfandikoo wut lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, ndax lu mel nii bi mu amee ci jamonoom dafa ne woon fa mu am bu fa kenn dem, bu fa kenn jóge, ba tam sax ba tekki ne wàllu daamar yi muy ot muy gileem yeeg fas yeeg yeneen jumtukaay yi sax buñ leen yóbbu ñuy génn dëkk ba. Loolu bokkut ci jëfi jullit, ndax ñoom jamono ji ñu fay nekk xam nañ ne yëf yi am na, te it xam nañ ne mën naa egsi ci ñoom ndax jomb leen. Kon rafetul ñu fay jóge di ñëw fii. Beneen bi it mooy jaadiwut tamit nga xam ne lii ñoom bu ñu ñëwee di làqatu jàpp nañ ne li ñu def, waaye seen waa kër la ñuy njëkk a rey, gën a lor seen waa koñ ba mu mare détail ba mu dem ba ca dëkk ba. Loolu du lu rafet. Képp koo xam te ni jóge nga fu yu mel noonu am, la la war mooy boo egsee da ngay dem kër docteur, ñoom ñu càmbar la xool ba xam am nga ko wala déet. Bu ko defee nga topp ci santaane yi nga xam te ni sant nañ la ko. Waaye rafetul nga jóge ci réew moo xam ne lu mel ni am na fa nga ñëw ne mugg ak moom. Loolu yaakaar naa ne du jëfi jullit, te du nit képp koo xam te ni yaa ngi bëgg lu baax rek, rawatina nga tàmbalee ko ci sa njaboot, waru ko def, ndax loolu sag njaboot ngay njëkk lor, ndax ñoom demuñu dikkuñu, yow nga dem fële ñëw indil leen ko, te loolu nëbbatu gi moo ko waral ak ñàkk jëfe li nga xam te ni mooy santaane nit yi docteur yi.
Ñëpp xam nañ ne tey la àjjuma mubaarak bokk, ñu daal di gis fi nga xam ne mooy Dakar tey jumaa yi ibbi wuñ, jàkka yi ibbi wuñ, kenn julliwu fa àjjuma. Ba ci Masaalikul Jinaan ki nga xam ne moo ko yor dana woon dañuy julli, waaye jot na ci ndigalu Serigne Mountakha mu ne lu ci état wax rek nañu topp loolu, kon bu ñu julli. Loo gisee loolu?
Waaw, loolu ñoom xam nga da ci am loo xam ne source bi ñun dañu ko xam, waaye damay wax ne yàlla bu réew mi egg ci ñu tere nit ñi ñu dox ñu génn. Donte nag ndaje mi moom ndaje mbooloo mu bari mi wax nañu ne lii sabab wala bokk lii yokk mbir mi ci la bokk. Kon loolu bu dee lu wér la rek, ndaje mi kon dañ koy daal di tere, ndax loolu mooy diine. Beneen biit mooy ginnaaw julli jumaa 12 nit ci la tàmbalee. Nit ñu bari ñi ngi julli ji jumaa te jumaa waru leen. Nit ñu bari ñi ngi julli ji jumaa di jóge foo xam te ni bu ñu yemoon fa ñu war a nekk mbooloo ma du fa bare, waaye dafa am bërëb yu ñuy taamu. Loolu it le message la boo xam ne dama koy lancer, mooy nit ñi nanu jàng seen diine, xam seen farata.
12 nit fu ñu dajee, sart yi mat rek, ñooñu mat nañ mbooloom jumaa. Kon nañu wàññi mbooloo mi. Suñu demee nag ñoom ba jot ndigalul ne dañ koy tëj, rawatina na ñu am ci ndigalul suñu yaakaar, loolu ñun du ñu def lu dul ànd ci, ndax li mu xam ñun xamuñu ko, li mu doon ñun doonuñu ko. Waaye daal li ñuy wax ci diine te nu bokk ko jàng ko ak ñu bari ci diine mooy 12 nit fa la mbooloom jumaa tàmbalee. Bu dee jàkka ñetti nit. Loolu nag sart yi la loo xam ne nañ ko def. Beneen bi, nit ñi nga xam te ni ñoo yore wàllu wér-gi-yaram gi ci àdduna, santaane yi ñuy wax mooy sore gi ñu war a soreek yeneen yi ci topp yëpp lu ñu war a farataal la. Ndax loolu ñun bu ñu leen weddee ci lii, gëmoon nañ leen démb wala dañ leen gëm ëllëg, ndax kenn ku ci nekk mas ngaa tawat wala jëmbut am nga mbokk mu tawat. Bu ñu joxee ab doom sax ne la waxtu sàngam nga koy naan, da ngay xaar ba waxtu jot. Kon nañu nangu ñoom li ñu wax te xam ne yàllaa leen may xel ba pare booleel ñu ak ñoom ngir ñu dox suñu diggante ak suñu wàllu wér-gu-yaram ci ndigalul yàlla suñu borom.
Ñu gis transport yi dafa mel ne dara changé ko ci lu mel ne tataay, comme dëkk bu sell bi ñu ne muy Touba, dangay gis benn tata la cay nekk de 60 personnes tàncaloo bi. Ndax loolu waruñu ci gaaw wax? Bu ñu demee ba wax ci jumaa yi, wax ci njàng mi, wax université yi, war na yaakaar naa war nañu wax ci dem geeg dëkk gi, rawatina tata yi.
Loolu barki démb rek, keroog altine, loolu laa njëkk a wax ministre bi, parce que dama ne ko jumaa yeeg jàkka yi ñuy nar a tëj ak yeneen mboole, marché yi moo gën a dangereux, transport urbain bi moo gën a dangereux. Donc te loolu defuñ ci attention. Bu dee jumaa ak jàkka sax jombut mën ngeen a bañ a laalante, waaye bu dee yeneen daamare bi, waxuma la sax laalante, waaye dañuy warante wala boog dañuy sësaloo. Loolu dañ ci war a jël ay mesures. Mooy li ma waxoon léegi rek, réew mi eggugul fu ñu naan bu kenn julli ji, te yàlla bu mu fa egg. Loolu mooy Sénégal gépp nekk en quarantaine, c'est-à-dire mooy comme li am Italie, am Espagne, kenn amul droit wu génn ci lu dul farata, te booy génn maximum deux personnes ngeen di doon. Donc yooyu réew mi eggugu fa te yàlla bu mu fa egg. Loolu nag maara détail moo war a jar ñu ne nañu tëj jumaa ji, nañu tëj jàkka yi, nañu tëj marché yi, nañu arrêté transport bi, nañu arrêté ndaje public yi, nañu arrêté nangam ak nangam. Waaye ñoom ñi ngi dem ci seen bureau yi di liggéey, bëgg jaamu yàlla yi nga xam te ni am nañu pas-pas, am gëm-gëm ne du ñu dem ñoom it seen liggéey, ndax ñun jaamu yàlla mooy suñu liggéey, te loolu war nañ cee bàyyi xel. Waaye teewut nag, comme ni ma ko waxee rek, bu dee ñoom daal xam nañ ne loolu bokk na ci li koy yaatal, ñu gëstu ko ba xam ne lu wér la, ñu bañ koo def nag ngir leneen, def ko rek ngir aar askan wi, dañ ci ànd ak ñoom.
Ñu daal di ñëw ci daara yi, comme ni ñu ko waxee, ni ñu tëjee daara yu digg dooma yi, comme lu mel ne université yi ak faneen ak faneen. Ñu gis daara yi alxuraan dafa mel ni bokk ci, comme Touba boo génnee tey yaa ngi tasanteeg donga yaa ngi ci mbedd mi di dem di dikk, seen wàllu kaaraange des lool lool lool. Boo amoon looy wax ci daara yi.
Waaw, daara yi moom soxna si, mbir mi buy saafara foofu lay jógee, ci daara lay jóge wala nitu daara lay jóge. Mooy li ma waxoon rek, nee naa leen daal ñoom ñi nga xam te ni ay homme de tenue lañ te ñu jox leen cër lool, ñu ay jàmbaar. Seen bérébu liggéeykaay boo dem am nañ seen benn magasin boo xam ne fa la ñuy denc seen ay arme. Bu ñu soxlaa seen arme yi dem jëli ko jëfandikoo ko. Nun nag jumaa yi ak jàkka yi ak daara alxuraan yi fa la sunu ay arme nekk. Arme yooyu nag la ñuy mën a jël jëfandikoo ko ngir ëllëg lu ñëw mën ñoo bett bañ ñoo bett. Te it loolu ci la ñuy mën a ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu jëli ko fi. Kon daara yi moom bu ñu wax lu ca jëm, ndax mbir mi ba keroog muy saafaraw, ndax tawat yoo xam ne kenn mënu laa wax lii koy faj. Kon kay li ñu jàpp ne moo koy faj ñun jullit ñi mooy ñaan, te ñaan ci daara la soqi ko. Kon nag loolu nan ko bàyyi xel. La ca war daal mooy fexe ba kenn bañ a dugg, kenn bañ a génn, te lay ànd ak wàllu cet ga ñu fexe ba yaatal ko ci biir. Waaye wàllu tëj daara yi moom jëru ko, ndax maa ngi dégg ci radiyallahu taala anhu Serigne Sambay mu wax ne nga am sa doom de nga dalal ko jàng, mu jël àlluwam teg ci ay poojam wax bisimilahi rahmaani rahim. Wax googu mu ko wax rek, suñ borom mbugal mu naroon teg ci àdduna bi dana ko teggi ngir baatub dong boobu daal alxuraan. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a gëm la, te ñun loolu lu ñu gëm la. Kon nag nanu gën a jox ciir daara yi, gën a waggar leen daal ci wàllu wér-gu-yaram, waaye tëj gi moom ak tere leen ko wala si bi daal loolu yàlla bu fa réew mu egg.
Serigne Sall, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sa kàddu gu mujj, looy dénkaat askan wi, looy dénkaat président, ñu gën a fagaru gan a jàppale nit ñi ba nga xam ne tiitaange gi dañ, ñu daal di combattre li nga xam ne mooy coronavirus mu génn suñu réew.
Waaw soxna si, moom loolu ni nga ko waxee rek daanaka tontu nga laaj bi, ndax président moom li nu war ci moom mooy baaxee ko sunu xalaat yi ñu amakus néew, te mi ngi koy déglu ci Sénégalais yëpp. Taxawaayam it rafet na lool ci mbir mi, waaye ni ma ko waxee ci biir wax bi rek, bu nu fàtte yeneen tawat yi nga xam ne ñu nag ñoom noo dëkk.
Lu mat a bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne lii ñuy wax dalu leen, waaye la leen dal moo gën a metti. Bu ñu leen wan ginnaaw te jort naa ne ñoom defuñu ko. Taxawaayu gouvernement bi nag ak niti docteur yi, macha Allah, rafet na lool. Sunu xol sedd na ci. Yàlla mi nga xam te moom moo am pay, yàlla nañ fay am pay. Waaye daal li may wax jullit yëpp, di ko wax population Sénégal yëpp, mooy nañu tënku ci santaane yi docteur yi, bàyyi mbooloo mu bari mi, bàyyi saafante bu bari bi, tey set, tey bañ a jaxasoo, jaxasoo bu munul ñàkk, loo xam ne du farat. Te réew mi boo xoolee jaxasoo yu bari du farat, jurut ma ciy tudd, bu ma ko waxee rek ñu bari danañ ko xam. Kon loolu daal message la boo xam ne ñu ngi koy lancé, di sant nag Yàlla mi nga xam te ni moom moo dogal mu egsi ci àdduna bi, ba egsi ci suñu réew, waaye ba egsi ci dëkk bi ñu nekk mu di Touba. Di ñaan Yàlla it mi nga xam ne dara tëwu ko, ci darajey bis bu tedd bi, ci darajey waxtu wu tedd bi, Yàlla suñu borom mën na ko fee jëlee, te Yàlla na ko Yàlla def ci darajey Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.